Kenn mënul xam li ne sa xol. Problème yi metti na lool. Munoo lu dul toog di ko xool, ndax amatoo si benn contrôle. Daw fu gën a lëndëm laa ko jooy, ndax rongo ñu góor kenn du ko gis. Metti di moom danga ko mis. Li la àdduna bi yéena mujj des. Yaa ngi laaj lëndëm kañ lay leer, teg si naaj kañ lay xeer, teg si naan rongoñ bi kañ lay fer. Xëy na jant dina ci sama xol. Keneen du ci am place ku dul yow. Keneen du ci am place ku dul yow mi. Seyda, metti na ma lool bi ma waxe yëggatoo ci mbëggeel.